La àndal. Di nga dégg ku ne li non non, li ma la wax ne man Kër Massar mosuma dox dox ba dajeeg nit na ma Diomaye la àndal.
Non, waa awale yi ñoo fa nekk rek, Omar, rek waa awale yi ñoo fa nekk.
Hein?
Waa awale yi.
Non, bizarrement, c'est bizarre rek li ma la wax nii.
Coordonnateur départemental Kër Massar, awale la bokk.
Non, kon non, kooku dama ko xam, dama ko xam.
Ah, doo ko laal.
Bëgguma ko classe quoi. Kooku moom Mamadou Sow, dama ko xam, presque ñoo dëkk, moo tax du ma ko wax dara. Ku baax la nag, ku baax la, ku disponible, ku am itte ci nit ñi. Oui, waaw, mi ngi kooku moom du ma ko clash. Ah, mi ngi noonu. Di nga dégg daal ku ne ni Macky Sall, di nga gis ku ne ni Sonko, mais ku la ni Diomaye laa àndal. Ii, man de doxaguma dajeeg moom. Xaw ma lan la nag. Ah ko non, xam nga boo ci lim benn mooy noonu bariwuñu.
Am na ay transhumants yu bari yu fa nekk.
Mooy kii Sadio Sané, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yaa ngi sant.
Di la bàyyi nga présenté wu nag ah.
Jërëjëf.
Di la non, man sànni ma xeer, c'est vrai li may wax ni man bu xoolal bu fa ëppoon doole ma toog fi na ma ëpp doole, mais xam na waa ji signé gul décret bi de, kii ma gis demagul élection de. Ñëwal, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf, salaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi nuyu waa plateau bi, di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk télé bi. Di siyaara ñëpp, bàyyi ñu kenn, di ñaan réew mi jàmm ak salaam, ndax jàmm rek moo xaj ci réew mi. Di ko ñaanal ñëpp te di ko sakku si ñëpp. Di tàllal ñëpp loxo nag ci réew mi, ñaanal jàmm ci réew mi. Lépp luy jàmm, yal na ko Yàlla wàcce fi ci réew mi. Lépp luy jàmm, yal na ko Yàlla wàcce ci réew mi. Lépp lu ñu ragal ci réew mi, Yàlla buñ ko mus a gis ci barake yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag maa ngi tudd Sadio Sané, di président benn collectif bu nekk Tivaouane Peulh. Ñu ne ko Collectif de démolition des victimes de Tivaouane Peulh 2017.
2017.
Dañu nekk ay victimes ba léegi.
2017 ba léegi, ça fait presque 20 ans.
Waaw, 10 ans. 10 ans.
2017. 9 ans, oui, 9 ans, waaw.
Ñu toll ci lim bi nga xamante ne 1085 familles.
1085
cinq familles ñoo nekk ci métit depuis 2017 ba 2026 bi. Ñu koy dund nag, di dund lu métti nag. Lu métti sax foo ko natt rek weesu na ko.
Lan mooy jafe-jafe yi foofu?
Jafe-jafe yi, ñun dañu fa amoon suñu ay terrain depuis ay 2002, 2003. Ñu tabax ko ba dëkk ak suñu njaboot. En 2017, à notre grande surprise, ñu gis ay caterpillar ak ay gendarme, ay pick-up yu bëree bëri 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 suñu kaw. Di toj, génne njaboot, toj, génne njaboot, toj. Ñun ñëpp ñu jaaxle, ñu tiit. Parce que kenn musu fa ñëw ne fii maa fi moom, ba ñu dem ci yoon ba yoonu àtte. Loolu musul am. Li ñu gis mooy ay gendarme ak ay caterpillar. Génne Yu DSCOS.
gendarme yu DSCOS.
Jamono yu Pape Sabour Ndiaye moo jiite woon DSCOS. Moom moo jiite aussi opération boobu. Ñu jege ko, laaju ko lu xew, lan la. Mun nañu emprise u 3 beneen 3 bi moom la ñuy génne. Ñu ne ko même bu dee emprise ngeen di génne, du ni lañu koy génne. Bu dee Ageroute moom liggéey bi, Ageroute xam na nu mu war a def. Ñëw sur le terrain xool bu dee ay tool a fa nekk wala ay kër a fa ne, ngeen xam ñu ko moom, waxtaan daal di am, ñu def lu leen war. Bu fekkee dañuy jóg, am na lu war a xew, dinañu def recensement, kenn ku nekk war a fayeeku fayeeku. Mais ñëw bett ay nit, dinañ génn njaboot, tojee kër, vraiment loolu mënuñ ko comprendre. Ñu toj lu toll 1085 familles.
Te boobu jotoon nañ tàmbali tabax, ñi tabax nañ ba eggal.
Tabax nañ ba dëkk. Man R+3 laa tabax man Sadio.
R+3.
Wallahi azim, Yàlla xam na ko.
Ak ni bâtiment serré.
Bâtiment serré, lépp tout, ma dugg ko sama njaboot. 3 jours ñu teg la ko di toj. Mu mel ni réew mi jamono yooyu amul état wala amul président.
2017. Jotoo leen woon sommation, avertissement, jotoo leen?
Jotuñu sommation. Li ma wax télé laay waxee.
Dañoo xëy rek ngeen gis waa DSCOS ak.
Dañoo xëy gis DSCOS suñu kaw comme ñu dem guerre, te guerre la sax, di génne njaboot laa la wax Umar, di toj ay kër. Kenn musul taxaw ne fii maa fu moom, ba mu yóbbu ci yoon wala ñu yóbbu ko si yoon ba yoon atte, jox ko ordonnance pour mu démolir wala mu jox ñu sommation ne jóg leen fii, amul.
Parce que bu nee DSCOS wax état bi ñu ñëw di toj, lu leen wax? Maanaam comme joxuñu leen sommation, joxuñu leen autorisation de démolition, mais lan la leen wax?
Loolu laa lay tegal nii. Pape Sabour Ndiaye mu ngi dund, nekk ci réew bi. Bi ñu ko jegee, lan la ñu wax? Fii baa doolo du ko dëkkee, parce que dafa jege géej. Géej la jege, baa doolo du ko dëkkee.
Mooy ki jiite woon DSCOS.
Mooy Pape Sabour Ndiaye ki jiite woon DSCOS. 3 jours ñu teg la ko di toj. Lan moo arrêté toj bi? Troisième jour ba, Benn R+3 bi ma dendal, moom la ñu fëgg. Waa ji dafa fëgg, borom machine dafa fëgg rek, kër gi wàcc ci kawam. Mu am deux morts ci biir machine bi.
Ah, du ñëpp la ñuy laal, waaw.
Mu am deux morts ci saa si, ñaar ñi nekkoon ñi ko doon toj, ñi nekkoon ci biir machine di toj.
Ñi ko doon toj ñoo ci dee. Ñoo ca des.
Ñoo ca des. Loolu moo arrêté toj bi.
Ñu tiit.
Te loolu ñu ngi koy nëpp nëppal, kenn musu ko wax.
Ñoom ñu tiit quoi.
Ñu tiit, jël recul. Bi ñu jëlee recul nag, ñun aussi ñu formé wu en collectif.
Mais kon am na kër yu fa des.
Dañoo tojoon lépp en 2017, bàyyiwuñu fa dara. Parce que ci troisième jour toj bi dañu waroon a yeggali. Étage boobu desoon nag moo nekkoon sarax bi. Bi ñu ko laalee nag, loolu moo indi nag arrêté toj bi. Dañ ko laal tak mu wàcc, mu mel ni Yàlla ko bu ma ci kaw machine bi. Ma ne lii ma la expliqué nii, tant que dunduwoo ko doo ko comprendre. Mu nekkoon lu métti. Man mii di wax ak yow, ma suuroon réew mi, dama suuroon réew mi complètement. Parce que nekk jeune, dama suuroon réew mi Sénégal si boppam, dama dem ma suur ko. Du mun ma la fu ma nekkoon, dama génn réew mi, suur réew mi.
Léegi lu tax nga ñëwaat?
Dama ñëwaat, amoon espoir. Bi Macky Sall fal bi di demee benn instant, ma gis ne xëy na pour réew mën a changer, ma dellu si. Bi ma dellu see, ñu formé un collectif di continuer di xeex, def ay démarches ba ñu def grève de la faim. Mairie Tivaouane Peulh, Momar Soxna di maire Tivaouane Peulh moo fa nekkoon maire, moo nekk maire actuellement.
Ba léegi Momar Soxna Diop.
Ba léegi Momar Soxna Diop moo nekk maire Tivaouane Peulh. Ñu def grève de la faim ci mairie Tivaouane Peulh. Quatrième jour grève ba, Macky Sall yebal Aly Ngouille Ndiaye. Te balaa mu koy yebal, fekkee dañoo wàcc ci kaw tali bi, commencé déconner. Sa waay ñëw nañu dakkal leen grève bi. Nit ñi commencé di sonn, paa yi, maire yi, ñu leen di yeb ci ambulance di leen yóbbu hôpital. Affaire yi commencé di tasaaroo ci réew mi. Aly Ngouille Ndiaye moom waxee, ñu ne ko duñu bàyyi tant que joxoo la ñu suñu suuf, duñu bàyyi. Mu wax a waxu si ñu comprendre comme kilifa la, ñu comprendre ko, bàyyi. Ñu teg ci quelques jours, quelques semaines, parce que ñu ngi doon waajal élection présidentielle 2019. Ñu ñëwoon nañu nañ leen jox 20 hectares. 1085, xam nga ne 20 hectares motu leen. Y avait que 712 parcelles. Bon, ñu téye. Ñoom ñoo ñëwaat. Pape Sabri Ndiaye mi jiitoon toj bi en 2017 moo ñëwaat en 2019 avec tous les services compétents. Su ma nee service compétent, cadastre, urbanisme, nangam, ñu ŋànk suuf si. Ñoo fa ñëwaat délimité 20 hectares. Kayit yaa ngi nii. Délimité ñu ko nekk carrément, jël leen 20 hectares yi, ñu ngeen xaar nañ leen dool yeneen deuxième 20 hectares pôle urbain Lac Rose. Ñu daggaluñu ko, délimité ko, ñu terrassé ko, mais jusqu'à nos jours là am ñu jàmm. Ba tey, ba jamono jii 2026 bii, ñun victime Tivaouane Peulh mënuñu fexe ba am jàmm ci réew mi. Parce que dafa am benn société privée bi nekk ci réew mi. Toj bi lu mu métti métti yëpp, ndekete société privée boobu moo lakkatu ci ginnaaw toj bi. Moom la sa Pape Sabrou Ndiaye couvrir, état bi ànd ak moom lor 1085 familles pour benn société privée.
Loolu ban société? Cyprès.
Cyprès. C'est la Cyprès. Te Anaba jiite ko, di jigéen am njaboot, mais ñàkk yërmande.
Mais Cyprès, balaa may jox moo dan na ñoo ko moom, ñoom ñoo moom titre bi wala?
Ñun xamuñu ne Cyprès sax mu ngi existé côté boobu, parce que ñun ñi ngi am foofu en 2003, am suñ délibération.
Mais yéen ku leen jaayoon?
Maanaam xam nga suuf, maanaam nit mun na moom toolam, dagg ko di ko jaay. Ginnaaw jënd bi, dem nañ mairie Tivaouane Peulh ba régulariser, am suñu ay délibération.
Am autorisation de construire ak yooyu.
Am suuf, lépp ñu am ko. Lan moo des léegi? Parce que kayit benn par benn ngay topp. Titre foncier am ko fii ci réew mii, ñëpp xam nañ ne nekkul lu yomb.
Bàyyi ngeen amoon ou bien?
Foofu titre état la, titre foncier état la. 64 35 R. Bi loolu yëpp amee, Anaba ndekete moo fa doon déclaré 100 hectares. 2012 lañ jox Anaba bàyyi si kaw ay kër. Maanaam toog sa bureau, tëju sa bureau, soxla financement, nga jox nit ki 20 hectares yoo xamante demoo xool lan moo fa am. Te normalement suuf balaa nga koy joxee, enquête commodo yi commodo war na am. Te loolu bu fa amoon, Anaba mun fa am benn terrain, parce que fi ñu ko jox 100 hectares, ay kër la woon 2012, te ñun 2003 lañ fa dëkk. Léegi imagine toi comme délibération.
2003 ba 2017.
2003 ba 2012, Anaba am fa bàyyi. Suñu kaw.
Yéen 2017 ñu jëlee leen.
2017 ñu jëlee ñu foofu.
Boobu Anaba moo nekk ci ginnaaw.
Boobu Anaba ndekete moo nekk ci ginnaaw toj bi.
Ànd ak waa DSCOS.
Ànd ak waa DSCOS, Pape Sabrou Ndiaye boot ko.
Waaw, baal ma jox Modou, après ma ñëw ci démarche yi ngeen def pour récupérer.
Waaw, jërëjëf Omar, merci beaucoup. Bon.
DSCOS de, wax dëgg fa Yàlla, xam nañ ni ñuy doxee. Waruñ ñoo dem ci seen bëgg-bëgg bopp wala seen bëgg-bëgg kilifa. Gendarmerie boo xam ne la dafay intervenir ci wàllum suuf bu nekkee ne dafa am ay ordonnance yu juge délibéré wala ay nangam ak nangam. DSCOS aussi, il faut ñu rappeler leen loolu la, loolu mooy kéem. Te man dafa am lu ma la bëggoon laaj, mooy ne nga jox nañ leen 20 hectares. 20 hectares yi séddoo ngeen ba ñenn ñi am.
Si.
Yan titre la 20 hectares yi?
Mooy moo la 64 35.
Waaw, ban titre lañ leen jox? Maanaam ban titre la? Délibération la wala permis d'occuper la wala?
Maanaam joxe bi.
Waaw.
Mun naa ne Macky Sall daf ñu ko doon naxee.
Daf leen ko doon naxee.
Lu leer laay teg. Dafa ñu ko doon naxee parce que mu ngi doon préparer élection présidentielle 2019.
Pour calmer leen.
Pour calmer ñu, pour mu am suñuy carte. Parce que suuf boo ko joxee dafa am lu mu war a àndal, lu koy valoriser mooy kayit. Bu fekkee yow da nga wàcc say service compétent, ñu wàcc sur le terrain, déployer moyens yi mu laaj, daggal leen 20 hectares, war na ànd ak titre.
Waaw, moom laay la moo tax ma ne ban titre la.
Àndul ak titre. Du bindi rek def rapport nangam na kayit yaa ngi fi. Mais titre yaakaar naa ne moom mooy valoriser suuf, moo lay wan ne carrément fii yow yaa fii borom. Parce que am na fa titre déjà, mais da ngay résilier 20 hectares bi, ngay résilier, génne ko ci titre boobu, def ko titre boppam.
Effectivement.
Loolu mooy suñu xeex. Mais Macky Sall dafa ñoo jox suuf, jox ñu yàpp, daggal ñu ko ba mu teg, boole ñu koy bukki, bàyyi ñu ak Anaba taxaw di seetaan. Anaba yemul 2017 toj bi de. Ginnaaw bi ko état joxe ba pare, ànd ak service yi ñëw délimité ko, terrassé ko, joxuñu ko, ñu tabax 2023, Anaba dugaat na fa toj. 2023, ginnaaw bi ñu tojee 2017 ba état jox ñu 20 hectares, délimité ko, morcelé ko, joxuñu ko, ñu tabax dëkkaat. Anaba dellu suwaat na 2023 toj suñu ay kër.
Mais man Modou, li ma jaaxal mooy booy toj kër, xanaa dañ ko wax ni ko jour tel dinaa ñëw def lii.
Waaw, loolu DSCOS moo ko war a liggéey, loolu xam am na ko.
Waaw, mais loolu est-ce que am ngeen ko loolu?
Noonu war nañ ko wax parce que des kër moom DSCOS.
Bala ñu koo toj voilà.
DSCOS moo koy
DSCOS sax balaa muy
Bala moo toj sax dina ñëw.
Dafa am
bind arrêt.
Dafa am yoon de.
Dafay, waaw, dafay am kii. Léegi man li ma bëggoon xam mooy, li ma bëggoon xam mooy, yéen ñi nga xam ne 1085 familles, yéen ñëpp yéen a bokk situation, waaw wala déet? Parce que est-ce que seen biir amul ñu am délibération, am ñoo xam ne dañ cee raaxloo?
Ñoo bokk benn situation.
Ñoom ñëpp am nañ délibération.
Ñooñu ñëpp laaloo dañoo jënd ba pare dem régulariser.
Waaw, léegi yéen lu tax porté wu leen plainte mairie Tivaouane Peulh, porté plainte état bu Sénégal? Parce que li ngay wax ni bu nekkee Macky Sall daf leen délibération bi leen mairie bi njëkk a délibéré jaaduwul, parce que bu nekkoon délibération boobu jaadu na, xëy na kenn du mën a intervenir. Biñ ñëwee naxee leen titre état, état jox leen titre yoo xam ne baaxul, état dafa def faux kon wala usage de faux. Pourquoi porté wu leen plainte ñaari entité yooyu noonu?
Voilà, donc comme ni nga ko waxee, xam nga mbir boo ci duggee te miinoo ko, xamoo xeex bi mu demee, des fois mun nga dugg ba ci biir mu doon ay porte yoo xamante ne ni porte pexe la, te état moo bëri ay pexe. Bi mu ñu joxee ñun lu ñu dikkee déclaré, dañ ko ne jox nga ñu fii 20 hectares te titre la ba tey 64 35 R moo ci nekk. Dañu bëgg nga résilier maanaam njëgu 20 hectares bi nga defal ñu suñu titre bopp.
Exactement.
Loolu topp nañ ko, dañ ko topp Macky Sall ba nu mu wàccee mënuñu fexe ba téye ko. Ñun ñu ne carrément comme ay Sénégal lañ moom ñoo ñu ko daggal, mais nañ fi toog. Ñu continuer suñu ay démarches. Démarches yooyu la ñu nekkoon ba am autorisation de lotir. Ba am autorisation de lotir. Ablaye Seydou Sow jamono yi moo nekkoon urbanisme. Bi ñu amee autorisation de lotir bi, Ablaye Seydou Sow bind lettre ne day retirer autorisation bi, te ministère moo ko defar. Bind lettre ne day retirer autorisation bi.
Pour lan?
Sans motif. Ñu nit ñu jël suñu ay avocat. Ñu jël suñu ay avocat, li may wax ne ay papier ñu bind la. Ñu jël suñu ay avocat, maître Fall mu ngi may dégg, mooy suñu avocat. Ñu topp lettre am bu mu bind pour retirer autorisation bi, moom la ñu topp Cour suprême. Cour suprême atte joxuñu dëgg ba no rabat d'arrêt bi génn. Ba Abdoulaye Seydou Sow mënu feex ba joxuñu suñu autorisation officiellement. Pour vous dire que ne maanaam lu fi nekkoon dafa jéggiwoon dayoo.
Mais dafa am benn baat boo xam ne ki jiitoon DSCOS nu mu tudd, fàttali ma.
Pape Sabrou Ndiaye.
Lu mu leen waxoon wax boobu? Pour ban déggin ngeen ci amoon? Mooy fii baadoolo waru fee dëkk parce que dafa jege géej gi. Ban déggin ngeen ci amoon?
Waaw, déggin bi ñu amoon mooy.
Wala fi mu ne nii foofu am na ñu fa dëkk?
Non, actuellement nii occupé nañ ko 25 %.
Kon bu dul ba léegi ñan ñoo ko occupé?
Waaw, ñun baadoolo ñoo ko occupé, mais ba léegi Cyprès bàyyiwul parce que lan la, titre bi ñu war a am amaguñu ko, dinaa si ñëw.
Waaw.
Mais Pape Sabrou.
Waaw, baat boobu noonu, baat boobu noonu lan la jublu quoi? Parce que
Baat boobu dañ ko nakarlu parce que Pape Sabrou Ndiaye dafa ñëw xamal ne carrément maanaam fii Anaba mi am alal Yor ay milliards, moo fi war a tabax immeuble di ko jaayee 100 millions. Ñun amuñu fa droit parce que lan dafa jege géej.
Waaw Omar, man dama ko dégg yow sànq sa premier wax da nga ni dañ ko tojoon, bi ñu tojee lépp.
2017.
Yéen da ngeen a dem. Après ñu joxaat leen 20 hectares.
Merci.
Ngeen ñëwaat. Léegi bi ngeen ñëwaatee da ngeen a tabaxaat ba pare, bi ngeen tabaxaatee ba pare gel bi ñëwaat dagg tojaat ko.
Ner maire bi ndax du xale.
Maire bi, waaw, maire bi ñëwaat tojaat ko.
Maire bi ñëwaat ànd ak gàngooram encore ñëw tojaat ko.
Kon actuellement fii ñooñu ñan ñoo fa dëkk, yéen ñii?
Ñun ñoo fa dëkkaat ñun.
Waaw, affaire bi nan la demee? Man j'ai pas compris.
Yaa ngi dégg am?
Waaw.
Ginnaaw 2017 bi ñu tojee.
Waaw.
Ranger lépp, génn nañu foofu, ñu tasaaru ñun. Bu ñu tasaaroo.
Waaw.
Ba kenn ko dugg fa nga dugg, ñu dellu soit encore booloowaat créer collectif. État si la ñëwaat daggal ñu 20 hectares boobu noonu. Bu ginnaaw dagg bi morcelé ko, lan moo des? Kenn ku ne nga jox ko ki fa war a am.
Waaw.
Boo amee pare looy def? Tabax dugal sa njaboot.
Waaw.
Tabaxaa dugal sa njaboot. Ana ba dellu suwaat àndaat ak DSCOS.
Ñëwaat tojaat.
Ba léegi du ordonnance bu jógee tribunal, ba léegi du sommation.
Waaw, léegi man problème bi ma am mooy yéen tabax ngeen.
Doy na waar de.
État ñëw toj. État ñëw jox leen beneen titre, ngeen ne titre bu leen jox topp ngeen di ba sonn jotu leen ci. Pourquoi ngeen di jëlaat seen alal di fa dugalaat di tabaxaat?
Non, état joxegul titre ba léegi.
Waaw, moo tax ma ne pourquoi ngeen dugalaat seen alal di tabaxaat?
Waaw, xam nga Waaw, xam nga boo nekkee ci condition yoo xamante ni nii dafa métti, di nga def loo xamante ni xëy na peut-être jaaxle mën a ciy dugal.
ci incertitude boobu noonu.
Parce que ginnaaw toj 2017 bi, wallahi lazim, njaboot yi tasaaroo. Am na kenn suñu koo xamante ne nii, wallahi billahi wa tallaahi, doomam dafa wàcc école tombé ñu toj kër gi. Xam nga la wax baayam? Papa, fan la ñuy fanaan tey?
Wallaay.
Xale bi ba léegi daw dugg ci filaaw, wallahi ba léegi kenn teg ko bët. Billahi, xale bi ba mu day dugg ci filaaw ba léegi kenn teg ko bët.
Anamu?
Papa ji am dépression ba léegi, papa ji bokk yi jël kenn xam fan la ne ba léegi, xale bi kenn mu ko teg bët.
Yéen seen affaire yi compliqué.
Léegi xamoo tamit Modou lu tax ma comprendre ñoom ñu ñëw tabaxaat. Mi ñoom di Anaba Cyprès, état moo leen yilif. Kon état bu xasee ba dogal, Anaba amatu fa kàddu.
Merci beaucoup.
Mais Anaba ban doole la am ba état jox leen ndigal ne na ngeen Tabax, moom mu ñëw di ko tojaat moom ka wala moom daa am ñu nekk ci ginnaaw.
tabax?
Anaba dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Man li ma jàpp ba gëm ko, man dama jàpp ne Anaba dafa am ñu nekk ci administration bi ñoo koy dooleel.
Waaw, foofu laay waxal mooy autorité administrative yi. Foofu am na préfet wala sous préfet wala kii, ban rôle lañ ci joué? Maire bi tamit li nga koy dégg ci coowlu suuf bari na. Moo Kii.
Non. Papis Diop, Papis Diop moom kakataar laa ko jàppee, day weex di ñuul. Maanaam
Moom ngeen waroon njëkk a porter plainte parce que délibération bi leen jox.
Te loo xamul, ma wax la benn affaire.
Lu tax mu jox leen?
Ma wax la benn affaire. Terrassement bi, mairie Tivaouane Peulh moo ko gagné. Ah. Moo gagné marché terrassement bi, jël benn entreprise privée ñëw terrassé foofu.
Ñoom ñu def terrassement bi.
Ñu am seen pourcentage.
Mu délivrer la ay délibération.
Ñu am ci pourcentage ci terrassement bi. Mairie Tivaouane Peulh am na ci pourcentage terrassement bi.
noonu la ñuy def.
150 quelques terrain lañ am, ñoo ñu fay nature.
Kon ñoom am nañ ci, maire yi am nañ ci.
Dañ ciy
Bien sûr.
Yéen daal yéen a amul.
Ñun daal ñoo am. suñu benn
Léegi mairie bi ñi mu joxoon ñooñu toj nañ seen i kër wala?
Déggoo li ma la wax, ñun ñu fa nekkoon, mairie moo ñu jox, mun naa ne moom, parce que bu ne moo ñu jox, moo délimité moom mairie moo terrasse.
Mu am ci 150 parcelles.
Waaw.
Ma ne moom 150 parcelles évidemment dañ koy jaay.
Moom
Waaw.
Ñi mu ko jaay ñooñu am nañ problème wala amuñu problème?
Xam nga dañu am seen partenaire. Boo ñëwee foofu da nga gis partenaire yi nga xamante ñoom ñoo moom société privée terrassement bi, nga gis ñu clôturer, mais ñu suñu clôturer ba léegi moo nga fa. Mais ba léegi defaguñu loo xamante ne mënaguñu ko valoriser.
Kenn laalu ko. Ah d'accord.
Mënaguñ comme ñun ñoo si yem. Mais su ñun am na ñoo xam ne actuellement tabax nañu, ñoo nga fa ak seen njaboot di xaar Yàlla.
Waaw, léegi ñu avancé. Léegi dossier bi ginnaaw Macky Sall direeku na ba tegu ci loxu nguur gi fi ne Jomaay. Léegi ngeen amoon ci yaakaar. Léegi ginnaaw bi mu taxaw tegaw ci loxu président de la République Jomaay, lan ngeen ci mën a wax ci évolution dossier bi?
Jërëjëf. Question la boo xam ne neex na ma trop, dinaa ci sawar di ci tontu. Parce que dañu ne administration bind la xam. Bi Diomaye faloo, ñun dañu toog un an defuñu benn démarche jëm ci moom, parce que xam nañu fi réew mi toll woon. Dañu ne nañ ko may tuuti mu toog dal, ñu soog a def ay démarches. Bi ñu rombee un an bi, ñu commencé bind benn yoon, dégg ñu tontu, ñu def série de lettres yu bëri. Jox ko kullu victime, jubali palais dem déposer ji. Mu tontu ñu, mais da ko jaarale ci impôt domaine bu Rufisque. Ne ñu woow leen ñii ngeen laaj lan mooy seen problème. Impôt domaine bu Rufisque contacté urbanisme cadastre bu Rufisque, ñu woo ma téléphone, man waa cadastre. Ñoo moo téléphone ne ma Sadio Sané, man leen naam, da ngeen bindoon président lettre? Man leen oui, dañu bindoon président lettre. Nag tontu na leen, mais fii la ko jaar, mais il faut ngeen def délégation trois quatre personnes ngeen ñëw, ñu xam exactement seen problème lan la. Si laa def délégation, ma dem cadastre bu Rufisque. Ñu toog bureau nii. Boobu la ñu leen tegal suñu papier yëpp, wax leen problème bi lan la.
Bi ñu leen ko joxee, cadastre si boppam, si délimitation cadastre mu ngi fa woon 2019. Mu ngi fa woon si délimitation bi. Plan bi ñu yor, cadastre boo ko defar. Bi ñu ko joxee plan bi, mu dappe ci coordonnées yi.
Mu génn.
Mu génn ci écran bi. Gis occupation bi. Mu ne mais fii c'est déjà occupé. Man ne bii bien sûr c'est déjà occupé, mais amaguñu titre. Léegi titre mooy problème bi, moo tax président loolu ñu ko laaj ci lettre bi. Léegi wax leen président, ñun amaguñu titre boo xamante moo ñu war a aar foofu. Ñoom ñu def seen liggéey ba liggéey bi jeex takk. Président moo leen ko laajoon, def liggéey moom, liggéey bi jeex ba lettre bi delluwaat dem ba impôt domaine bu Dakar, direction générale. Te ab ñu ngi jiite woon ko, te dégg naa wàcc na. Ñu liggéey lu ñu ci war a liggéey ba ñëw tegee table Abdou Gningue, mu war cee mën a jël décision signer suñu bàyyi. Mu convoqué ñu, ñu dem fa bureau, toog ak moom. Lan la ñu wax? Moo gis na liggéey bi, président lu mu wax gis naa ko, mais il faut que ma am waxtaan ak Anaba. Woo naa Anaba, mais Anaba nee na moom du bàyyi. Si loo xam ne président moo santaane. Ñu teg ci fan, ñu ne Abdou ñuy wàcc na. Un certain monsieur Dia moo ko remplacé, je pense moo ko remplacé. Donc kayit boobu mu ngi tegee ci table directeur général bu impôt domaine. Président moo laajoon, dem nañu wax ne liggéey bi am na ba ñu tege ci impôt domaine. Xanaa léegi président war na jël motuwaay.
Dëgg la.
Kon ñun président foofu la ñu koy xaar fu mu nekk nii.
Léegi Diomaye rek ngeen di déglu.
Diomaye la ñu déglu fu mu nekk nii, moo ñu war a mun a attaque Anaba jox ñu si, parce que état continuité la.
Mais ka état bi dernièrement, foofu la ñuy jeexalee. Dafa def plan d'urbanisme de Dakar, mooy bi ñu arrêté travaux yi ci littoral bi ak yooyu. Fi mu ne nii relancé waat nañ ko ginnaaw ndigalu président. Plan boobu laal na leen pour que, parce que bari na ci ñoo xam ne actuellement ñu ngi commencé di déposer pour ñu régulariser leen, wala yéen bokkoo leen ci plan bi?
Non, ñu Plan boobu laal nañu. Arrêté boobu nga xam Moo amoon ay jamono ñoom ba ñuy doog a yëg.
Lu tax?
Arrêté bi amoon si jamono ci Ousmane ba muy nekk primature, arrêté boobu laaluñu.
Parce que jegewu leen géej gi trop tamit, xam
ñun jeguñu géej bi trop aussi. Bàyyi nañu ko ay distance, nekkuñu tamit si littoral bi. Moo tax laaluñu. Recasement 2 lañu tudd ñu, mais am na deux recasement 2, benn bu nekk Dakar, mais ñun loolu concerné wuñu, loolu laaluñu. Préfet nag bu Rufisque ñëw na fa ba def arrêté bi, coow li commencé bëri entre ñun ak Cyprès, parce que Cyprès jël na ay nervis, def ay gros bras teg leen foofu.
Nii nii nii.
Jamono may wax ak yow nii, boo demee sur le terrain fekk fa ay gros bras toog, dañuy xëy matin ba guddi.
Na kenn du fi tabax.
Kenn du fi laal, kenn du fi nangam.
Léegi yow foo dëkk léegi?
Man maa ngi dëkk Grand Yoff fii, benn néeg bu yem laay set, juróomi doom la am, macha Allah, ak sama soxna ci benn néeg.
Jaaduwul.
Wallaahi billaahi, tel laay waxee sama mbokk.
Ci ku amoon
Te amoon R+3.
Ci ku amoon R+3.
Waaw.
Tey benn pièce laa yor, benn pièce yor sama juróomi bant, bokk ak ñoom néeg bi. Benn douche intérieure lañu am, benn balcon. Da ngay teg sa bool pour lekk sa doo am foo toog, nga am gan mu toog sa kaw lal.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Oh, lii métti na kay.
Mooy lu métti, Umar.
Bàyyi la nga lancer appel, tàggatoo.
Oh, métti.
Woo président.
Donc maa ngi woo président bu mu xool sama jëmm ji, xëy na peut-être man tuuti naa trop, xeebu naa, mais 1085 femmes ñoo fa boot sama ginnaaw, jiital ma, am si man confiance. Amul nag proposition bu ñu ma defalul ci xeex bi pour ma bàyyi uniquement bàyyi, mais alal àdduna jaral ma dara. Amul proposition bu ñu ma proposé man Sadio Sané. May joolaa nag di ci fier nag. Bu dee suuf, ku xam Casamance xam ne foofu la suuf juddoo baax. Samay maam bàyyi nañ ma suuf, samay papa bàyyi na ma suuf, mais fii damaa wuti si. Boo wuti see di nga jéem a wut dara xanaa.
Sa ñaq la sax.
Bu dul yow sax, pour sa famille.
Bu dul man, pour sama njaboot. Loolu moo boole ci xeex bi. Bu nekkoon man dong pour sama benn 150 mètres carrés, ma bàyyi xeex bi ndax jaral ma ko. Mais mbooloo bu la wóolu ba jiital la, laa moomatoo sa bopp.
Mais Mbaa dun roppat ci mbooloo mi rek, ñenn ñi di leen décourager, di leen jéem a tasaare.
Déedéet.
Waaw, xam Loolu jéem nañ ko.
teel ci lii te bàyyi waaj da lay
Mais mënuñu ko.
Jéem nañ ko waaye mënuñu ko. Rawat na man bi ma ñëwee ba fal wax Joolaa daa dëgër bopp, te dëggantaan man dama dëgër bopp. Man dugg naa prison ci xeex bi.
Prison.
2025 ci Rëbës laa umee koor gi, chambre 2 laa nekkoon. Chambre 2 laa nekkoon.
Nangu sa suuf, tëj la kaso.
Jàpp nañ ma maag sama porte parole, dugal ma kaso, dugal ma Rëbës, ma dund fa um fa koor gi. Def naa fa 10 jours koor gi, ma enchaîné woor guddi, damay woor guddi, woor bëccëg, du ma lekk, du ma naan.
Foofu.
Ba ni ma génnewee. Kon monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la ñu naan si appel. Ginnaaw bi ñu bindee lettre, nga tontu ñu jaarale ko impôt domaine bu Rufisque, Ñu woo ñu def liggéey bu pare, liggéey baa ngi tegee ci taabalu impôt domaine bu Dakar. Kon lan la ñuy xaar si moom? Suñu titre foncier la ñuy xaar pour xeex bu na jeex. Parce que 20 bi am na ñu toog di xaar beneen 20 bu war a génnee pour immeuble Lac Rose.
Incha Allah.
Kon nañu régulariser bii. Ñenn ñi mën a am.
Yàlla baax
Impense waxaale ñu ko ndax toj na ba pare doo ko def recensement, doo ko calculer les impenses.
Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Loolu daal la ñuy sakku ci moom.
Mi ngi noonu kon mu doonoon Sadio Sané, jiite collectif des victimes de Tivaouane Peulh, ci ñoo xam ne danoo nangu seen suuf ñu séq ak Sipres depuis 2017 ba léegi. Kon mu ngi noonu, yàlla na la ci suñ borom jotale.
Allahumma amin yaa Amin.
Yàlla na Yàlla atte. Ah, atte Yàlla moo gën bu nit bi.
Wallahi azim.
Waaw, mi ngi noonu. Kon du ñàkk ni président dégg na la, dina ci taxaw.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Sadio, yàlla na leen Yàlla may ndam ci xeex bi ngeen di xeex ci barke Seydina Mohamed. Metti na nag moom vraiment, mais yàlla na leen ci Yàlla may ndam. Donc ñu dem régie daal di ànd ak maa jigéen ci actualité du jour.
Ok, Ansou yaay.